رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر.
Maaleykum mbokki internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di safoo. Ñun ñi waa internet Feeling Dakar, ñu ngi nii si jumaa ji, jumaay Touba gi nga xamante ni ku nekk xam nga ni Sëñ Touba dafa woote màggalam gi. Sëñ Touba dafa woote bisam bii nga xamante ni kenn du ko wax ndax 18 safar la. Tey ñu toll si 18e bi, si 17e bi. Gars yi bu ñu xëyee mooy jouru màggal. Tey murid yëpp a ngi fi, taalibe Sëñ Touba yëpp a ngi fi. Ñun amuñu kenn ku dul Sëñ Touba. Internet Feeling Dakar ñi nga xamante ni ñoo leen koy nekk. Boo gisee nodd googu nga xamante ni mooy nga xam ne ñi ngi si biir jumaa ji, jumaay Sëñ Touba gaa ngi nii, murid yaa ngi nii, taalibe Sëñ Touba yaa ngi nii. Ñi ngi ànd ak gaa yi nga xamante ni ñoo yor wàllum xidma mi, yor wàllum liggéey bi. Ñu fekk fi mbokku taalibe boo xamante ni mi ngi nii, mooy dajale wàllum mbuus yeeg yooyu. Ku baax, ñu ngi lay nuyu di la safoo, mbokku internet Feeling Dakar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, sama sëriñ, da jox sa wàccuwaay. Na ngay tey bàyyi na ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Sëñ Touba.
Alhamdulilah, Yàlla na.
Waaw, mais bis bi buñ gisee mel na ni seen liggéey bi ngeen nekkee mooy wàllum xidma bi ngeen nekkee, maanaam lu mbuus lu nit waddal ngeen for ko, bis bi rek moo leen tax a jóg. Loolu ngeen ñëw fii si Touba nga xamante ni ñëpp xam nañ ni ñun am na ku dul Sëñ Touba, rawatina bisam bi mu ni kaay leen ngeen sant la ma Yàlla.
Waaw, moo tax it cant bi rek, yokk cant bi ak ngërëm gi rek ngir jéem a taxaw lépp luy xeetoog wàllu déchet daal, maanaam ordure yeeg yooyu, jéem a taxaw. Comme xam nga nit ñi moom soo ñëwee genre ku ne ngay dajale, mais dañuy essayer maîtriser foule bi, jéem a taxaw, jéem see taxaw bu baax a baax ngir liggéeyal sëriñ bi daal, te Yàlla tax ñu mën a am ngërëmu sëriñ bi ba balaa ñuy ñibbiwaat si jàmm.
Mais mun gisee yéen seen liggéey daa mel ni boo ñëwee si jumaa ji rek ngeen di nekk di xidma rek.
Waaw, si jumaa ji lay nekk souvent, sauf ñuy nekk cuisine ñooy nekk kër ga, mais hygiène, section hygiène, sécurité ak ñu nekk glace ak eau, parce que xam nga ñoom ñëpp dañ leen di soxla si biir jumaa ji. Moo tax souvent suñu ñëwee rek dañuy jéem a taxaw si jumaa ji, képp ku mar rek ñuy joxe ndox jox ko glace, suñ naanee bu pare sasi waa hygiène ramassé, sécurité jéem a gérer wàllum rang bi ak yooyu noonu pour ñu mën a ziar si jàmm daal.
Incha allahu rabbi, ku baax, dégg nañ la. Waaw, boo gisee kii li mu wax nii nga xam ne lu bari la ñax, ñoom dañ fay ñëw ngir lépp luy tilim tilim ñu koy dajale di ko yóbbu. Kon Touba bis baa ngi nii, dëkk baa ngi nii, ku gis Touba ak ni mu taaroo nii ngeen xam ni Sëñ Touba rek a waral lii. Maanaam bisub Sëñ Touba bi nga xamante ni tey la 17e bi, suba 18, Sëñ Touba ni kaay leen sant la ma Yàlla. Maanaam yéen nan ngeen koy jàngate murid yi nga xamante ni ñoom amuñu ko Sëñ Touba?
Waaw, ah loolu de moom Sëñ Touba xanaa jéem a topp si kiyam, parce que moom li mu def moom kenn mënatu kaa dab. Xanaa ji jéem a roy rek, jéem a roy si kawam rek yooyu, jéem a jaayantewaat rek pour au moins ñu xaw a am si ngërëmam daal, ñu am si ngërëmam. Yàlla na Yàlla boole ngërëm beeg ñun ñëpp daal. Waaw, nangu suñu magal bi ñun ñëpp, mbalam mboolem ku ñëw daal ak tawat boo indaale mbaa ak jafe-jafe rek, Yàlla saafara ko si jàmm. Waaw, nangu magal gi yëpp daal.
Ku baax, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, boo gisee loolu jëwrin bi li muy wax lépp si bis bi nga xamante ni mooy bisub Sëñ Touba bi, ndax murid amul ku dul Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba kaa leen sant ma Yàlla la wax. Tey lii boo gisee mbooloo mi daje fii yëpp, jumaa ji ñi fi nekk ñëpp ngir bisub Sëñ Touba, internet Feeling Dakar nekk fi. Ku baax, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay, yow mi nga xamante ni da ngaa ñëw fii si Touba, ñëw si jumaa ji di siyaare si.
Waaw, di sant Sëñ Touba rek, sant Sëñ Touba bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi tamit, nekk ak taalibe rek, di sàkku nekk taalibe rek, di rafetlu liggéey bu baax quoi. Yàlla ñëpp am jàmm, ñëpp am jàmm bu baax a baax.
Waaye yow, maanaam yow boo ñëwee si jumaa ji, maanaam yow lan ngay yëg?
Waaw, su ma ñëwee dinaa yëg ab cawarte ak nekkub taalibe, xam nga rek yaa ma gën a xam mooy loolu. Waaw.
Sëñ Touba rek ko wóor.
Sëñ Touba rek.
Ak saa Nekk si xasida yi rek.
rek amul leneen. Kese.
Ak saa déggal loolu. Ndeysaan.
Ma faaw rek.
Ndeysaan, loolu tawféex la. Boo gisee Baye Fall bi lii mu wax nga xam ni loolu tawféex la, ndax nit ñi am na ku dul Sëñ Touba, Sëñ Touba rek lan am, amuñu ku dul Sëñ Touba. Ndax boo gisee bisam bii, kaay leen sant la ma Yàlla, mbooloo mi ñëpp daje fi, ñëpp nekk fi. Tey ñëpp ñi ngi julli, gars yi noddu nañ ba pare. Ku nekk xam nga ni bis bi nii dafa taaru. Tey taalibe Sëñ Touba yi kenn mënul wax lu mel noonu. Ñu dajanteeg sunu baay bu baax. Saa baay, ñi ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dañ la doon laaj maanaam comme bis bi ni mu taaroo nii, Ak siyaare bi ak ni maanaam ni gars yi di doxalee liggéey bi ak bisub sëñ Touba bi, boo mu si doon wax ak sëñ Touba ni kaay leen santale ma Yàlla, lan nga nu si wax?
Lu si waay mën rek def.
Ndeysaan.
Defal na xewal ñëpp, ñëpp ñu ngi ciy dund ci barke la. Sant Yàlla bu baax di ko gërëm. Fu ne jóge na fa ñëw. Nga sëñ Tuubaa rek. Ñëpp ngi dund ci barke.
Maanaam yow boo duggee jumaa ji ba siyaare ba pare, lan ngay yëg?
Li ma yëg sama yaram sax dama ko mënu ma ko wax ne nii la mel sax. Ni ma ko yëg sama bopp. Mënu wax ne fii la ma jógee. Moo mën li mel rek boo dugg ci biir jumaa ji rek sañse naa bu yëg.
Ndeysaan.
Tubaarkalla.
Ndeysaan. Maanaam sëñ Touba desalatunu dara.
Dara, lépp pare na, lépp mat na.
Ndeysaan.
Lépp mat na, Yàlla yaakaar gi mat.
Ndeysaan.
Lépp mat na.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na Yàlla def jàmm saa baay. Jërëjëf. Boo déggee saa baay wax ju taaru jooju, wax ju murite jooju mu wax ngir bis bii nga xamante ni moom la sëñ Tuubaa woo mbooloo àdduna bi yëpp, fu waay nekk nag ñëw na, ñëpp a fàq, ñii jóge nañ Europe, États-Unis, Angleterre, ñii fu waay jóge ñëw si bis bi nga xamante ni mooy bisub sëñ Tuubaa bi. Kon saa su nekk dañ koy santale Yàlla, ndax bis bi dafa doy waar, ndax bis bi day jàngal kulluhum murit yi dañ si yëg seen bopp, am si yokkute, am si cawarte si bis bi nga xamante ni mooy bisub sëñ Tuubaa. Baye Fall, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Waa ñu ngi tuub rek, ñu ngi tuub rek, waa dañuy tuub rek.
Sant borom Touba.
Waaw.
Ñu ngi sant borom Touba Xaadim Rasool.
Ndeysaan.
Waa di sant nag.
Ndeysaan.
Ñun amuñu lenn lu dul sëñ Bamba. Ñun Yàlla daf ñoo dimbali.
Ndeysaan.
Waaw, sunu mbégteeg ñàkk geeg am gi.
Ndeysaan.
Dal gi.
Ndeysaan.
Lépp day sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ñun dañuy sant daal suñu borom. Mi ñu boole ci njoñu sëñ Touba. Waaw, di ñaan nag Yàlla na suñu borom gën a dëgëral suñu digganteeg sëñ Touba. Waaw.
Waaw, sëñ Touba loolu mu wax loolu dafa yéeme, kaay leen ngeen santale ma Yàlla, yow noo koy jàngale?
Waaw, kaay leen ngeen santale ma Yàlla moom sëñ Bamba moom loolu bëgg ñoo ndimbali dimbal moo tax mu ne kaay leen ngeen santale ma suñu borom, mais moom sant gi rek yooyu na ci moom.
Billaahi.
Waaw, mais nag bu nu woowee daf ñoo bëgg a dimbali. Ku xool Touba tey mbooloo mi fi nekk tàngoor bi mu metti lool nga koy muñ, ndax sëriñ bi fu ne leen ko yóbbu metti woon, mais mu jaayante musul na wuy. Ñun tamit ñun ndongo yi kenn du na wuy, tànk bu dee futt sax dinañ ko jaayante. Sant ko nag bu wér, di ñaan suñu borom waaw gën ñu ko fayal daal, di ñaan nag sëñ Muntaxa moom suñu borom fekk aw fanam.
Borom mbég meeg taal.
Waaw, mu yogg yàgg fi lool, ndax moom yàggam suñu day suñu njëriñ. Moom bu fi yàggee Sénégal gépp am njëriñ. Waaw, ñu ngi sant nag bu wér.
Waaw jëwriñ, yow boo duggee fii si Jumaay Tuubaa gi, ban yëg-yëg ngay doxewaat?
Ah, yëg-yëg gi may yëg, ah, xanaa gën a war a yokkaat sama góorgóorlu, ndax jumaa ji ku fi ñëw xam ne fii no Yàllaay kese fi ne. Waaw, fu ku fi ñëw daal xam ne suñu borom am na ay mbóot yu fi ne. Waaw, ñu sant nag bu baax, sant na bu baax.
Da ngay dégg nit ñi di ko baaxee di wax muy gone xale yi, maanaam ñun Sëñ Tuubaa moo ñu yéem.
Moo jaaxal ñëpp. Bu ñu xamoon lu mu moom kay di mooy loolu. Ñu danoo jàmme, danoo jaaxle, kenn xamul lu mu doon. Kenn xamu ko, sëñ Tuubaa leen xamul lu mu doon. Ndax bu nu juddoo ba léegi ñu ngi gis, kenn xamul lu mu doon. Te da ngay gis tayam gu ne day gàcceel démbam. Ñun daal yaram amul leen lu war a dul sant rek. Nan sant bu baax. Mënatuloo wax nag sant
Sa murid, Yàlla na Yàlla def jàmm, tawféex ak taysiir si barke sëñ Tuubaa. Rawal dégg nga sa waay li mu wax. Kon ñu ngi koy jox soxna Tima mi nga xamante ni sunu yaay Faal boobu moom mu àggalee li des si liggéey bi. Soxna Tima, bisimilah.
Ba tey jii nee naa leen dañuy desandi ak yéen, ndaxte duñ leen bàyyi dara, duñ leen may dara. Waaye tamit lépp loo xamante ne rek gis nañ ko fi tey jii, ñu gis ci wenn yaay boo dama koy bàyyi bu nuyoo ba pare, mais moom gis naa ko tàng na, mais soxna ba dugg ci biir jumaa ji teewul dafay ñëw ziar ji, mais dafa am sas boo xamante ne dañ ko yóbbante mu war koo def. Yaay booy, noo def?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér a wér a wér a wér.
Tur bi naka la?
Soxna Maymuna Dumbo Yàlla du yaay Faalu Cheikh Saliou Mbacké.
Macha Allah.
Borom jàppandal, borom got ak mbuur. Waaw, macha Allah, macha
Allah. Yaay boo, ñu gis sa taxawaay ci màggal gi, ñu gis ni gis naa la naaj bi tàng na, maa ngi la gis yaa ngi soox, mais fexe nga ba dugg ci jumaa ji, sa taxawaay ci sa bis bi.
Alhamdulilah, dellu santaat Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sëñ Saliou Mbacké sunu yaakaar tey ak ëllëg. Màggal gi moom daal moom macha Allah, macha Allah, macha Allah, taw feexu murit yëpp la, incha Allah, taw feexu murit yëpp, macha Allah, taw feexu murit yëpp la, taw feexu murit yëpp la, macha Allah.
Ñu gis mbégte bi nga xamante ne jumaa ji heure boo ñëwee doo ko fekk mu pare. Jumaa ji gëmuñu ñi sax dina mës a pare, heure boo ñëwee rek yaa ngi gis lu bees, ndax ku toog rek bëgg ngaa defar.
Macha Allah, xalifa yi ñoom ku ci nekk ak sa waar la rek.
Comme ni saaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yi tooge woon la ñuy tooge. Macha Allah, yal na leen Yàlla kàttanal rek ba ñu mottali yéen bi incha Allah. Waaye borom mbég mi tam moom kenn du moom, Cheikh Sidi Makhtar Mbacke kenn du moom, macha Allah. Petit fils yëpp ñoom ñoo yem, macha Allah, ku ci nekk da ngay béy sa waat ci yoonu sëñ Bamba bi.
Macha Allah, mais ma dégg la yaay booy na nga ne sa Sa papa moo feebar.
Sama papa.
Mu daat lay def benn sas ne dafa bëgg nga ñëwal ko ba ci bara ci jumaa ji xablu làmp Xaadimal Rasul. Ma bàyyi la rek nga expliqué.
Waaw, sama papa moom dafa tawatoon bu yàgg ba léegi, moom bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg Sëriñ Touba. Barki dem bi may wàcc dem màggal gi nag, mu ne ma soxna May ba ma ko ma ne ko Mbàkke, mu ne ma kaay, damaa bëgg 100 bii nang ma demal ba ci xabru Cheikh Ahmadou Bamba, nga ne ko sa papa Idrissa Sankhare moo ko jox addiya, di ko mu koy ñaan pour mu ñaanal ko gudd fan ak wér, feebar bi nekk ci yaramam Yàlla teggi ko. Te xam naa ci barke yaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Bamba dina teggi feebaram boobu ba delloowaat ko tawféex ci barke Matlabul Chifaay. Loolu moom am naa ci yaakaar.
Macha Allah, te am nga ci yaakaar. Ñu gis ni xaalis bi moom nga yor nii changé wu ni mu la ko joxee noonu nga koy jëlee dugalaatal ko ci biir xam.
Waaw, dugalaat ko rek addiya. Addiya bu ñu la ko joxee te moomoo ko te yelloo koo lekk, doo ko lekk. Ndax boo laajee addiya yoon sallallahu alayhi wasallam, laaj addiya sëñ Touba nga lekk ko, di nga ko lekk sëñ Touba. Sëñ Touba moom sunu wasila la. Kon nañuy tënku ci waxi sëñ Touba yi, bañ a waxee sëñ Touba li nga xam ne waxloo wuñ ko ak li nga xam ne jëfloo wuñ ko. Buñ ko defee rek suñu digganteeg sëñ Touba dina set, dina sell te duñ ko ameel bàkkaar. Waaye di def jëfloo sëñ Touba loo xam ne jëfu ko, waxloo sëñ Touba loo xam ne waxu ko, du wareefu taalibe. Taalibe dafa war a sukkandiku rek ci ndigal sunu boroom, ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ndigal sa Sëriñ Touba. Buñ ko defee rek dinañ dund dundu taalibe boo xam ne dina sell, dina set te dinañ mën a dem.
Macha Allah, macha Allah, yaay booy, kaddu yi rafet na loolu, macha Allah. Ah, papa ji nga xamante ne dafa tawate, Yàlla na ko suñu borom bi fëgg boppam, may ko wér ak wérle ci darajay Seydina Mohamed ak bésu Serigne Touba bi nga ñëw. Aca ma bàyyi rek Ndakaaru moom itamit mu jël la jëwriñ ñi wala mu jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñ ñi ci biir.
Waaw, bisimilah, Seydina Aliou mi ngi noonu. Tey ñu ànd ak kilifa gu mag ku baax, ñu ngi lay siyaar di lay jox sa wàccuwaay. Tur wi lan la?
Mbaye Dieng.
Mbaye Dieng. Mbaye Dieng, da ngaa ñëwoon Touba siyaare si, màggal si.
Waaw, damaa ñëwoon Touba siyaare si, màggal si. Maa ngi dëkk Gandiol, waaye maa ngi jógee Cap Skirring, Casamance. Waaw, foofu laay liggéeyee. Waaye chaque année bu màggal jotee dañuy bàyyi lépp lu nu jàppoon, ñëw jàppale sëñ bi si bisam. Waaw.
Ka Cap nga jóge Ñëw màggal si.
Cap Skirring.
Que ñëpp xam nan yoonu Cap ni mu soree ak ni mu méttee. Sëñ Touba jar na ba Cap Skirring.
Raw na ka, parce que démb 4 heures de matin lan fa départ, fii ñu ngi fi ak ci 8 heures ci guddi. Jar na ko. Tey ñu ngi nii xëy si toppaat naaj bi di ziar sëñ bi ñu ko jaral.
Maanaam wàccaay màggal ak bisub màggal ak safar, lan la lay def yow mi nga xamante ni taal bi sëñ Touba?
Waaw, man day 18 safar, gaal gi ma yor di dem géej, 18 safar laa ko tudde. Gaal gi may war di ko dawal di dem géej, 18 safar laa ko tudde.
Cey sëñ Touba.
Kon moo lay wax ni la man wàllu Serigne Touba dama ci dem ba jeex.
Maanaam 18 safar da nga see bokk.
Waaw, dan ko màggal foofu si Cap Skirring balaa ñuy départ di ñëw fii Touba.
Cap Skirring muy dëkk bu taaru.
Waaw.
Di dëkk boo xamante ni day bari ñoo xamante ni dañuy waaw jóge ay dëkk di ñëw.
Jeex na.
Que yéen ngeen fay kennal Serigne Touba.
Jeex na.
Que ñe réew mi yëpp di ko xam.
Dëkk boo xam ni xawoon na fa nu mu tudd, waaye sunu boroom jàppandil na bala lislaam a ngi gën a yokk. Waaw, te Serigne Touba yaakaar naa ni defal nañ ko fa kër goo xam ni kenn ku nekk boo dugg see, boo xoolee kër gi di nga xam ni kii ay taalibeem liggéey nañu. Waaw.
Waaw, tey ku baax, boo dugg see fii si jumaay Touba gi, yow ban yëg-yëg ngay am ak ban tolluwaay ngay am?
Taw xiif rek. Fi mu ne bi ma xëyee ba léegi tuuti laa ndékki. Kenn ku ne xam na ne génnoon mburu àttanu ma.
Déedéet.
Waaye fi mu ne xiifu ma.
Ngir kan?
Sëñ bi rek.
Sëñ Touba.
Waaw.
Waaw, sëñ Touba dafa woon ni kaay leen ngeen santale ma Yàlla.
Waaw.
Ginaar ba si gileem.
Ba si gileem.
Tey yow loolu lan nga koy jàngatee? Tey muy murit ñi nga xamante ni ñii dañuy yor seen 10 indi, ñii yor seen 20 indi, ñii yor seen million ñëw def fi. Waaye sëñ Touba mooy nit koo xamante ni boo ko joxee 10 mu jox la 20. Tey loolu lan nga koy jàngale sa màggalu daaw ak sa màggalu ren, lan nga si yëg?
Daman la ma chaque année bu ma ñëwee màggal, bu ma delloo yokkute laay gis.
Cey sëñ Touba.
Yokkute laay gis. Maa ngi woon si ñetti gaal, waaye maa ngi sant Yàlla léegi maa ngi si six gaal.
Cey sëñ Touba.
Waaw, moo tax màggal du ma ko caaxaane.
Saa yu jotee la ma doon liggéey yëpp dama naan kaa tegg ci suuf ñoom màggal si. Waaw. Kon nag bis bi ñu ngi siy sant bu baax sunu borom mi nu may ñu fekke ka talk, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, amuñu fayam sëñ Touba, amuñu fayam, amuñu fayam. Saa su nekk rek bu bis bi jotee yàlla nañ fi bakkan yóbbu ñun ñëpp, dara bañ ñu dal, ñu ñëw màggale ki si bis bi delluwaat fa ñu jóge woon.
Waaw. Bu baax, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Baax na, jërëjëf.
Ak saa jërëjëf. Boo déggee sama waa ji loolu mu wax, jóge ba Cap Skirring, doon nit ku baax a baax a baax, ñëw fii ngir bisub sëñ Touba bi, bis bi nga xamante ni sëñ Touba moo ne kaay leen santale ma yàlla. Tey moo nekk nii mbooloo mi yëpp, boo gisee li nekk Touba, li nekk Touba moo yéem réew mi, ndax màggal gu ñëw ñu ne màggal googu moo dàq. Kon saa su nekk dañuy sant sëñ Touba. Ah, saa su nekk ñun sëñ Touba donga ñu intéressé, ñun amuñu lu dul sëñ Touba, sëñ Touba rek la nam, ñun sëñ Touba point, amuñu ku dul sëñ Touba, ndax saa su nekk moom la ñuy doxee di ko waxee. Saa baay ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Tey danoo bëggoon a xam tey maanaam fii nga ñëw si jumaa ji, ñu lay ñaan ngir jëmmi sëñ Touba. Donc bu dee ñaari kàddu sax nga sànnil nu ko si, ndax ku nekk xam na ni si kurus lan la fekk, waaye bi nga duggee si jumaa ji saa baay lan nga yëg ak ban tawfeexu sëriñ bi nga am ba ñëw mën a taxaw fii dugg si ba si biir jumaa ji di siyaare ku tedd ki Xaadim Rasuul?
Waaw, xanaa sant yàlla rek, di sant borom Touba, di jaajëfal mbokk yi yëpp, ndax bés bi ni mu demee nii rek moom moo lay xamal ne sëñ Touba moom moo xeet li lislaam. Waaw, xanaa du gudd ndax waxtu wi dafa jot, ma dañuy war a julli tisbaar, nodd nañu, dañ koy gàttal rek di sant bu baax a baax a baax, sant sunu borom, sant sëriñ.
Saa baay, bi nga duggee si biir jumaa ji ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mooy li ma wax rek, yëg-yëg bi mooy sant sëñ Touba, te itam boo xam ne am nañu royteef boo xamante ne nii bu ñu ko xoolee ay jëfam te roy ko nag, waaye di ko nett li ndi rek di dem, waaye nañu ko war a roy suñu kéem kàttan, ndax kenn ku nekk fi nga toll, fi sa doole toll, sa man-man fa mu toll, foofa ngay jëfe.
Dama dégg ñu ne màggal gi.
Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, te teguma benn bakkan lu mu mënul. Kon kenn ku nekk la nga mën, ka ngay ne moom nga yaakaar di ko topp, da ngay roy sa kéem kàttan. Kéem kàttan nag mooy li nga mën rek nga di ko def. Waaw, waaye bu ñu topp di net li jëfi sëñ bi rek te bañ koo
Tey boo gisee màggal gi fi mu toll ñu ni lekk lu lew.
Waaw.
Tey boo bisee ni liñ biral lépp ni tey mel na ni màggal gi sax loolu lañ ko tudde, lekk lu lew.
Waaw.
Ak sàkku lu lew.
Waaw, sàkku lu lew ak lekk lu lew, ndax dañu ne yow mal xiyaam kenn ku nekk dinañu la laaj li nga am ci àdduna, bi ngay juddoo ba bi ngay génn àdduna, loo fi am, dërëm boo fi am di nga ko lijjanteeg sunu borom. Boo ko lijjantee ci noo xam ne nu lew la it, ñu laajaat la foo ko dugal encore. Kon lekk la sàkku lu lew mooy loolu. Lekk lu lew it ñu ngi ciy wax ne maanaam boo lut lekk lu lew doo ñaan sunu borom mu nangu ko. Kon ñaar yooyu lañ ci mën a cité, ñoo ngi jégalu bu baax nag te.
Saa baay ñu ngi lay jëw. Waaw, boo gisee loolu sam papa ji wax, ñu ngi koy siyaare di ko joxaat wàccuwaayam, di ànd ak moom tawféex ak taysiir, ndax lii dafa yéeme, ndax lii nii boo ko gisee rek nga xam ni murit yëpp ñi ngi Touba, taalibe sëñ Touba yëpp ñi ngi fi. Ndax boo gisee loolu ñoo xam ni ñun taalibe sëñ Touba yi amuñu lu dul bis bii, ndax bis bii rek la am, ndax kaay leen ngeen santale ma yàlla. Kon loolu dafa doy waar. Jëwriñ, ñi ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay, di ànd ak yow si bis bii nga xamante ni mooy bisub sëñ Touba. Tey bis bii nga xamante ni moom la ñuy ñëw di sëñ Touba wax kaay leen ngeen santale ma yàlla, ngeen ñëw fii si jumaay Touba gi nga xamante ni mooy ku fi dugg taxe. Tey boo ñu doon wax si bis bii nga ñëw ak fan nga jugee ak yooyu, lan nga ñu siy wax?
Bis bi xanaa kontaan, because ñu jógee fii ba Gambie. Waaw, ñëw fii rek ngir Serigne Touba, woote Serigne Touba moom. Bu wootee mu yëpp ay jóg. Am si mbégte ak contentement rek.
Ke yow Gambie nga jógee?
Gambie laa jógee nii.
Bi nga duggee si jumaa ji ban yëg-yëg nga am ak ban tolluwaay?
Yëg naa lu rëy. Yëg naa lu rëy ndaxte Serigne Touba daal jar na lu nekk daal si gàttal. Jar na lu ne si gàttal.
Mbokkaa kon mi ngi fine. Akasa jaajëf. Boo déggee jëwriñ bi wax, taalibe sëñ Touba yëpp nekk fii. Boo gisee li ñuy wax di kennal sëriñ bi, boo gisee ñi nga xamante ni ñëpp fu waay tollu rek, dëkk bu nekk jógee nañ fa ngir jëmmi sëñ Touba bi nga xamante ni sun borom moo ñu ko jox. Sëñ Touba rek la nam, amuñu ku dul sëriñ Touba. Ba dinay tukki sëñ Touba la ñuy àndal, ñëppay ñëw, ñëppay ñëw. Kon saa su nekk dañ koy doxee di ko safoo. Kon nag ñi ngi sant yàlla bu baax a baax.
Ndax boo gisee lii rek ay mbégte la ak taar, ndax nit ñi seen xol a sedd, ndax bu duggee si Touba wala ñu dugg si biir jumaa ji, beneen tolluwaay la ñuy amaat, beneen yëg-yëg la ñuy amaat. Kon saa su nekk ñun ñi nga xamante ni Sëñ Touba danoo bokk si moom, danoo bokk Sëñ Touba, ndax ñun am na ku dul Sëñ Touba, ni ma koy waxee rek, am na ku dul Sëñ Touba, ndax saa su nekk ndax moo ñu defal lii ñu am, lii nii ñu am, sëriñ bi moo ñu ko defal. Kon dañ koy safoo di ko jox seen wàccuwaay. Jëwriñ, ñi ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay, siyaar nañ la lu bëree bëri. Murid, naka bis bi baa yaa ngi am tawféex? Ku baax, tur bi lan la?
Souleymane Diallo.
Souleymane Diallo. Souleymane Diallo, bi nga duggee si jumaay Touba gi, ban yëg-yëg nga amaat?
Non, yëg-yëg yi ma am moom, wax dëgg Yàlla mënu ma koo wax, parce que cofeel la bu rëy ci xol bi, loo xam ne sincèrement mënu ma koo wax. Suñu borom rek moo xam li ma yëg.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Noonu la.
Ndeysaan, tey fan nga war a bàyyeekoo ba ñëw si bis bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa moo ni kaa leen ngeen sant la ma Yàlla?
Man maa ngi bàyyeekoo fale Njaxirat.
Ndeysaan.
Fa laa jógee pour ñëw santale Sëñ Tuubaa fii suñu borom.
Ndeysaan.
Bu baax a baax a baax.
Mais yow tey bis bi ak ni ko ñëpp di woowee ak li ñu ko tuddee mooy lekk lu lew ak dox si li lew, tey bu la dee jàngat loolu, nan lan nga ni si war a wax?
Li lay jàngal mooy Sëñ Tuubaa chaque jour mu ngi ñuy jëmbat pour ñu jub. Parce que lépp ci àdduna lu amul jub dara du ci baax. Pour nga lekk lu lew moo ci nga mun a ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Ngay dox lu lew te nga mun a ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Lépp loo laal te la lewul, lépp loo wax suñu borom du ko nangu. Te du ko sax dëgg far. Moo tax nag nañ sant Yàlla bu ñu Yàlla indilee Sëñ Tuubaa. Ngi sant bu baax di la gërëm.
Ku baax, sant nañ la. Akasa boo déggee wax ju teggi ne jooju, nga xam ni Sëñ Tuubaa rek ko wóor, Sëñ Tuubaa rek ko wóor, ndax boo gisee ni ko gaay yi di ñëwee di ko waxtaanee di ko defee ak murid yi ni ñëwee fii nga xamante ni mooy Touba, ñi ñëw si jumaa ji, ku nekk di yëg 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 boo xamante ni gëj nga koo yëg, ndax Sëñ Touba ba mu jógee si géej gi dafa ni inaan jami xaal waraa jéggal na ñëpp. Kon bisam bi murid yëpp kulhum ñëpp a war a ñëw santale ko bisam bi.
رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر.